Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baad. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi safoo di seetaan Thiès24.com, nuyu nañ leen bu baax, daal di leen ziyaar, macha Allah. Kilifa diine yi, kilifa aada yi, nuyu nañ ñëpp, daal leen di ziyaar, waaye di leen ndokkeel ci weer wi muy shahru ramadan al mubarak, di ci ndokkeel ñëpp, macha Allah. Te ñu ñëwaat ci seen émission deuxième numéro, indi leen li nga xam ne mooy yàqu koor. Te mbokk yi, lépp loo xam ne dafa yàqu koor war nga ko daw, ndax li ci njëkk mooy aklu awi surbi amdan fi nihaari ramadan, nga lekk wala nga naan nga tey ko ci bëccëgu koor. Nga dem ba ca yàgg, dem ba 6 heures wala dem ba 4 heures rek, heure baa ngay waaj a jot, nga jël potu ndox naan, làqatu dugg ci toilette bi naan, wala nga dugg ci suufu lal yeeg di naan. Kon loolu yàq nga sa koor. Bi ci topp mooy nga sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor te tey ko. Te mbokk yi, bu njëkk ba saxaaba yi dañ ko doon def, dañ doon sëy ak seen soxna yi di làqatu di ko def. Ginnaaw ba leen Yàlla gisee nag, woo leen leen bis mi ki tey nag dagana naa leen ko. Aaya bi nga xam ne wax na ko muy fal aana baashiruhunna wabtagu maa kataballaahu lakum xatta yatabayyana lakumul xaytul abyad ilal xaytul aswad summa atimmu siyaam ilal layli. Kon aaya bi la indi ne yéen a ngi doon làqat du ko def kat, waaye bis mi ngi tey nag daganal naa leen ko, mën ngeen a sëy ak seen soxna yi ba koor ga di waaj a commencé rek ngeen arrêté jublu ci li nga xam ne mooy weeru koor. Waaye bari na ci ñi nga xamante ne macha allahu taala dañuy nekk ci koor di wax waxu caaxaan, ndax yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xamante ne dinañ woor ba ngoon wax benn kàddu, kon kooku jaratul mi eggalu kooram, mën naa dem mu naan ndox. Man lam yadax xawla zuuri aw amala bi fa laysa lillahi xajja an yadaa taamuhu wa sharaabuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor di def yëfu caaxaan wala ngay wax waxu caaxaan, Yàlla nee na amul benn aajo ci koor googu lul ne nga bàyyi lekk ak naan. Kon mbokk yi, li nga xam ne dafa yàqu koor, nga lekk wala nga naan ci bëccëgu koor te tey ko, laqatu naan wala dem fenn kenn gisu la rek, jàppal ne borom bi subhaanahu wa taala moo la gis de, ndax moo ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Kon boo wooree ba ngoon laqatu di naan, loolu koor ga yàqu na. Nga sëy sa soxna ci bëccëgu koor, loolu xaraam na, ba ku ko def it yàq nga sa koor. Am na ñuy jël pâte dentifrice di ko borosoo, ndax mant la, te mant boobu jàllee ci put ga rek koor ga yàqu na. Wala nga wàccu ci bëccëgu koor, loolu koor ga yàqu na. Kon macha allahu taala ñu indi leen benn ñaan bu ama solo nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom farataal na ko, muy zahaba zama'u wabtallatil uruq wa sabatal ajru insha allahu taala. Marwa dem na, ndax boo wooree ba ngoon da ngay mar, moo tax mu ne la marwa dem na, siti di tooy na, Yàlla dina ma fay yool bi insha allah. Ñu bàyyi ci xel bu baax, muy zahaba zama'u wabtallatil uruq wa sabatal ajru insha allah. Marwa dem na, siti di tooy na, Yàlla dina ma fay yool bi insha allah. Kon mbokk li lañ leen indiloon ci li nga xam ne mooy yàqu koor, di leen joxaat dig daje ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.